Kese ndeysaan. Waaye Yëmbal nag sànq ñàkk ngeen. Aca Mile, yëkkatil sa loxo. Caatu Harlem ak Mile ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Sixième combat de la soirée. Ndeysaan, Mile ak Caatu Harlem ñoo nekk noonu. Pape Moussa Fall, maa ngi lay ziar di la bëggee. Point final numéro 2, maa ngi lay bëggee. Nee na point final numéro 2 seul ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan, sixième combat de la soirée. Mile moo ñëwoon ginnaaw. Waaye Caatu Harlem tamit moo ngi noonu, moom lañ jàkkaar lool. Sixième combat de la soirée. Waaw Zeyna, maa ngi lay bëggee. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Mile moo ngem lu weex li am lu bula li. Waaye ki nga xam ne mooy Caatu Harlem moo ngem lu vert li am lu blanc li moom tamit. Ñaari xale yaa ngay lootoo lootoo ba bar na. Xale yaa ngi noonu ña ngay bëre. Attention Mile. Mile ak ki nga xam ne mooy Mile ak Caatu Harlem ndeysaan. Pape Moussa Fall, maa ngi lay bëgg, nee na ma direct bi nice. Jaajëf Pape Moussa Fall. Waaye partagé leen ko mu yéeg balaa grand combat bi mu gën a yéeg. Bëgg naa loolu. Attention, Caatu Harlem lan la bëgg a def? Caatu Harlem ak Mile ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi noonu. Sixième combat de la soirée. Sixième combat de la soirée nekk noonu. Tey nee naa la Kane Production moo ñu fi woo tey ndeysaan. Attention, Mile la la bëgg a dem. Mile. Mile ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Harlem, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Caatu Harlem. Attention, Caatu Harlem. Ah, jël na tànk ba waaye baaxul, mu tegaat ko. Caatu Harlem ak Mile ñoom ñaar. Attention. Abdou Diouf. Abdou Diouf, maa ngi lay bëggee. Ala Alba mënu maa jël tuus, Ala Alba tuus na ba pare. Waaye combat baa ngi noonu ci biir géew bi, sixième combat bi. Arbitre bi nee leen bëri leen. Mile, attention. Non, non, ñëwagul. Mile ak ki nga xam ne moom mooy Mile moo nekk na le. Caatu Harlem moo ñëwoon ginnaaw. Waaw, bàyyi ma continuer ko. Ba Mile ak Caatu Harlem ñoom ñaar ñoo nekk noonu ndeysaan. Nee naa la Mile Yëmbal la jógee. Waaye Caatu Harlem moo ngi lu vert li. Mile moo nekk noonu. Caatu Harlem ak Mile ñoom ñaar ndeysaan. Mile nee naa la Yëmbal la jógee ndeysaan. Sànq na dañoo ñëw ñàkk. Waa Mile dañoo ñëw, waa Yëmbal sànq dañoo ñëw ñàkk ndeysaan. Ginnaaw ba sigi dañoo ñëw ñàkk ndeysaan, ñu koy encouragé. Waaye nag doomu ndeyam moo nekk ci biir géew bi. Mooy ki nga xam ne moom mooy. Waaye xale yi jàppante nañu ndeysaan. Bébé Giro moo daan ndeysaan. Bébé Giro moo daan ndeysaan. Bébé Giro moo daan, attention. Attention ñaari xale yi. Général Pikine daa ñàkk. Ndeysaan, général daa ñàkk. Waaye arbitre mi ngi wax ak ki nga xam ne mooy Caatu Harlem, nee na taxawal nga bëgg a bëre. Mile pa Mile gi nga xam ne fàqat na ko waaye. Sixième combat bi.
Maa bu Yoff daa ñàkk. Maa bu Yoff daa ñàkk ndeysaan. Diop doo bu Ngor tamit daa ñàkk. Ndeysaan, Diop doo bu Ngor daa ñàkk. Waaye Khady Dione, Caatu Harlem mooy bëree. Ah non, Caatu Asalem wala Caatu Harlem nga wax. Bu dee Caatu Harlem mooy bëree nii, moo ngem lu vert li. Waaw, bébé Bib Diop, bébé Diop Junior, maa ngi lay bëggee ndeysaan, nee na yëmbal à vie.
Mu ne caatu.
Waaye Kapo Ndiaye, maa ngi lay bëggee.
Mu ne caatu.
Kan si?
Caatu kan?
Caatu Harlem la.
Harlem.
Waaw, Caatu Harlem.
Caatu Harlem.
Harlem, Harlem.
Xanaa caatu Harlem bu Géejawaay lu tuddee boppam.
Caatu Harlem ak milieu, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Harlem bu Géejawaay.
Ndeysaan, mat maa ngi lay bëggee, nee na jinaa sël. Waaye arbitre baa ngi noonu, waxlaat na ñaari mbëri, jox leen avertissement verbal, sifflé waat. Ndeysaan, waaw, waa Pikine, waa Guédiawaye, tey nee naa la tey stade bi du yomb. Ndeysaan, sigil. Ndeysaan. Xale yaa ngi noonu, attention. Milieu sap na bëtu am yo jugaat. Xale yi nag seen combat bi yàgg na. Yàgg na. Yàgg na, avertissement. Avertissement, waaw, pour ki nga xam ne ñaari mbër yëpp ku ci nekk jël nga avertissement. Temps bi jeex na. Temps bi jeex na, c'est la mi-temps. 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 Ndeysaan, waaye ma ñëwaat ci commentaire yi. Mu ne ma lan Caatu Ridis, Caatu Ridis ñëwagul, bëreegul. Commentaire yi nag daa mi ngi daw ndànk, mi ngi daw lu bëri de. Waaw. Ndeysaan, si waaw, Sigil Junior bu mu xaddi ndeysaan, barki démb mu fi jógee ci ndam la jógee. Kon bu mu découragé wu. Ndeysaan, Caatu Harlem, Caatu Harlem fee la jógee, ki nga xam ne mooy Jaxaay la jógee, Kër Massar. Maa ngi seet ki nga xam ne mooy Kosu Baara.
Bu dee Belgique daal moo njëkk a dugal, dañuy door 3-2. Bu dee ñun ñoo njëkk a dugal, dañ koy door 2-1.
Ndeysaan. Waaye bu teg daa ñàkk tamit ndeysaan. Waaw, Pokola, bébé Pokola, bébé Pokola, bébé Pokola bu Jaxaay, maa ngi lay bégee. Nee na Jaxaay avant tout ndeysaan. Waaye ndeysaan.
Ànd ak waa Alba, kooku ngay seen magam la mooy Alsaan, waaye kooku ngay seen.
Waaye Ada Alba ngi noonu ndeysaan, xëppoo soomu zone bi ndeysaan. Waaye ndeysaan, ma ci nuyu waale Arafas, Arafas Junior ndeysaan. Ndeysaan ak bébé Talfa, ñu ngi leen di ñaanal fan nekk. Suñu borom génne leen fa ak jàmm ak salaam. Arafas Junior ak bébé Talfa ndeysaan. Nee naa la Ada Alba bi bëri, sama xel dem ci Arafas Junior ndeysaan. Waaye arbitre bi sifflé waat na deuxième mi-temps bi.
Dañ koy jeexalam déet.
Arbitre bi sifflé waat na.
Ma ni ko kenn ku ne am na avertissement. Dañ koy jeexalam.
Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na ñoom ñaar, deuxième mi-temps ba nekk noonu.
Ñoom ñaar jàppante waat nañ taxaw. Ay ca yi ñëw leen ci commentaire yi, pronostic match Sénégal. Score exact.
Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi.
Score exact 2-1 ou 3-2. 2-1 pour le Sénégal, 3-2 pour la Belgique. Waaye yàlla bu am.
Xale yaa ngi noonu ndeysaan, deuxième mi-temps baa ngi noonu.
Wala 2-2.
Ginnaaw bi ñu demee mi-temps, ku ci nekk jël nga benn avertissement moom ñaari xale yi. Waaye ndeysaan, Ada Alba ngi ne la ak soomu zone ba ndeysaan.
Gars yi nañ partagé mu daw, nañ partagé.
Xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Milieu mu ñëwoon ginnaaw, Caatu Harlem moom lañ jàkkaar loolu ndeysaan. Nee naa la diggante Kër Massar la, Jaxaay ah ak Yëmbal la ndeysaan. Waaw, bi
Looloo fi ne ñaar aw këram aw xale.
Maa bu Yoff daa ñàkk ndeysaan. 2-0 pour Sénégal. Ah amin waay Amadou Wade, yàlla Sénégal dóor. Attention, attention, lan moo xew? Arbitre bi atte na leen ba du joxe avertissement. Deuxième avertissement pour milieu. Milieu am nga deux avertissement.
Mooy milieu. Milieu benn moo ko dese.
Milieu am nga deux avertissement. Boo jëlaatee avertissement, sa combat day yàqu.
Moo ko dese, am na deux. Adversaire am benn.
Ah.
Ñoom ñaar ñu ngi bëre. Jàppante.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Milieu moo ko kor.
Milieu ak ki nga xam ne moom mooy
Pare. Da daal di jàpp loxoom. Waaye Caatu Harlem fexe na ba dindi ko.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu.
Am nañ loxo ci ngemb ñoom.
Temps bi nag bu jeexee, avantage pour ki nga xam ne mooy Caatu Harlem la. Milieu kon foo nga jël ay Foo nga jël initiative bëree milieu. Bu temps bi jeexee da ngay ñàkk.
Mooy yëngalaat noonu, moo ko moo soobu son.
Nga bàyyi xel loolu.
Soobu son bi mooy yëngal noonu, ndeysaan.
Milieu ndeysaan jëm na yóotu tànk ba waaye jotu sa. Attention.
Milieu lan la bëgg noonu sax?
Attention, daw na jël ko. Caatu Harlem daw na jël tànk ba. Jël na tànk ba. Lan la ci def? Yenu na. Lan moo ciy xew? Milieu dina ci génn wala du ci génn? Milieu dina ci génn wala du ci génn? La ilaha illallah. Milieu ndaanaan la, génn na ci. Yaakaar naa mu génn ci. Waaye tee na tànk ba léegi ah.
Waay ndaw Samba ndaw.
Waaw.
Waaye Modou xarañ loola.
Tee na tànk ba ba léegi moom Caatu Harlem. Lan mooy xew?
Yàgg warta yàgg warta.
Lan mooy xew? Lan mooy xew? War na ko ndomba. War na ko ndomba. Caatu Harlem war na ndomba ki nga xam ne mooy milieu.
Ko nomba, lan mooy am?
Lan mooy xew ci ñoom ñaar?
Ma ne ko war na ko nomba, lan mooy xew?
Attention, milieu ndax di nga ci génn? Milieu ndax di nga génn ci wër ndomba bi?
Waaye milieu bañ na.
Milieu ndax di nga ci génn? Milieu ndax di nga ci génn? War na la ndomba moom milieu.
Milieu nañ war nomba, ñu xool ndax dina jàkkaarloo waat ak adversaire am ndax.
Attention, ma ngay yóotu tànk ba moom milieu.
Tante dara.
Waaye na sóoraale temps bi.
Bi si suuf. Maa la wax loolu.
Attention, milieu ak ki nga xam ne mooy Caatu Harlem.
Milieu ak Caatu Harlem, milieu ndax di nga tourné? Milieu ndax di nga tourné, milieu?
Ah.
Milieu ndax di nga tourné?
Arbitre bi nee na ko nañ bëree.
Caatu Harlem lu mu bëgg noonu?
Milieu ak Caatu Harlem, attention.
Bëgg ànd ak moom suuf.
La mooy xew? Ànd nañu. Trois appuis.
Loxo ba, loxo ba la.
Oh, daan na ko ndeysaan. Caatu Harlem daan na ko. Bul dóor, bul dóor.
Daan na milieu, mais man.
Waaw.
Am na lu ma gis ci jël bi.
Waaw. Loo ci gis?
Xaar arbitre yi pare. Waaye am na lu ma gis ci jël bi.
Loo ci gis?
Jox nañ ndam ki nga xamante ne nii moom mooy Caatu Harlem.
Waaw.
Xaaral ma xool ndax arbitre yi moom nañ jox ndam.
Waaw, jox nañ ko ndam.
Arbitre yi moom nañ jox ndam.
Ko ndam.
Souleymane, ñëwal ma ci ralenti bi. Caatu Harlem mii.
Waaw.
Bi muy jël loxo bi di dugal boppam ci pokotaanu milieu. Bopp ba daa laal suuf. Ma ni ko bopp ba daa laal suuf. Maa la wax loolu. Ma ni ko digg bopp bee laal suuf bi muy dugal bopp bi ci pokotaan bi pour fàq tànk bi mu àgg. Bopp ba daa laal suuf, jëlal loolu. Fii da koo wër ndomba, téye na loxo bi, mu ngi koy suli, xoolal dugal na noonu, gis nga loolu, mu ngi noonu.
Waaw, mais nga yaa est-ce que mbagg ba jiitu woon tamit?
Waaw, ak lu mun di amee rek sit am na, ak lu am jël am na, ndax ku ñu woon ginnaaw moom nga jaaxaan wala nga dëpp yaa daanu. Waaye ki nga xamante ne mooy Caatu Harlem bi muy def action bi, bopp bi xaw naa laal suuf, na sóoraale loolu, nay sóoraale loolu ndeysaan. Teel ma, teel ma nii.
Ndeysaan. Fallou nag.
Eh coach eh.
Fallou da nga
Du man de.
Fallou da ngaa gedd. Ndeysaan Bébé Diop, Bébé Diop Junior nee na sama turandoo moo war a ñëw décembre. Waaw. Diop de digganteeg ma ki nga xam ne moom mooy digganteeg ma ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Waaye Ada Alba ngi noonu ci biir géew bi dugg si na.